Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Tey sama gars yi Isaay ab mafia Diop 2 yaa nekk nii de gars yi. Maa ngi romb fii jégale ngeen di werante rek nekk ci combat bi ñoom seen noo leen préparé seen combat yéen ah.
Waaw, combat bi ñu ngi koy préparé comme ni ñu daan préparé rek combat yi rek.
Ah, yow yaay kat, yow yaay kat?
Wala Kaana bu Diop 2.
Kaana bu Diop 2.
Bak sëñ Bamba. Taba tuñ loolu le Siteu.
Ah.
Waaye lu am jom. Bii du yooyu de, bii borom soomi la, borom caq pétaaw bi, borom papier blanc yi. Buñ la jàppee teg la lu metti, bak sëñ Bamba, bii day naawle comme dërëm.
Yow jàpp ngeen combat bi day yomb?
Day yomb nga nii.
Siteu bu Ngor, Siteu bu Ngor pare na de.
Moo Siteu ñoo ko gën a pare Ñoo ko gën a pare fuuf, déggoo pour tere bi soo ay day am 20 combat 20 victoire doogaay daanu.
Te waa Ngor yi tamit pare nañ. Ah, yow loolu nga gis.
Maa la ko wax fii nii. Noonu la demee nag. Day naawle comme drone billaahi.
Ah.
Noonu rek barke alxuraanu karim li raas bi Diop 2 yi nii rawa ñu loolu la. Wóor na alxuraanu karim ñun Diop 2 rek nañuy topp. Tous nag dagg na le dina booy Ngor yi nga xam doo dërëm. Ñoo ngi nii rek. Yéen booy Ngor boo ngeen wàcc, waaw, boo ngeen wàcc am jom. Incha Allah rabi Diop 2 day dem rek.
Yéen jàpp ngeen ne da ngeen di ñëw rek gañe Siteu bu Ngor noonu noonu?
Diop 2 maanaam moo doo dégg plus fort, plus fort. Diop 2 mooy plus fort quoi, moo mën, moo ëpp doole.
Lu fay neex ñoo
Maanaam lépp lu fay neex ñoo koy def.
Mais fii nii, fii ngeen nekk ni ban quartier la ci Yëmbal?
Fii Yëmbal, fii mooy Yëmbal Medina Ndaween.
Medina Ndaween. Ban mafia ngeen fi yor?
Fii mafia Diop 2 bi la, ñoo ngi nii.
Mafia
Mafia kaane yeeg
bàyyi nële Isa bi day daw rek.
Fii mooy kon fii mooy Isa.
Waaw, fi mooy Isa bi day daw rek, boo Yëmbal doon dëgg rek.
Yëmbal leen dëgg rek.
Barke bi am yaa tooy bi la bi doo dégg bëgg rek, bi day naaw rek. Barke alxuraan day naaw di dem rek.
Mooy li ma la wax rek.
Mafia bool dof bi la.
Incha Allah la foofu lu fay neex ñoo ko fay def ba sëñ Bamba. Ñooy bëre, ñooy xeex, ñooy fecc, ñooy ambiance, ñooy daan. Day naaw rek ba sëñ Bamba.
Yéen
Loolu la demee nag.
Siteu bu Ngor yaa ngi nekk si média.
Yow yaay kan? Yow yaay kan? Yow yaay kan?
Man la Yaxya.
Yow Yaxya.
Bu Diop 2 gisoo lii xanaa. Ma Siteu bu Ngor ma Diop 2 laay toog barki alxuraan. Siteu bu Ngor yaa ngi nekk si média di mu taal si yaram bi yéen mbaa doon sax balaa laamu ji. Xam nga laa sene nga ñëw si Ngor bëree si Ngor ñu daal nga njimi si waa Ngor.
Moom Ngor la dëkk de.
Waaw, dégg lu ma la wax de.
Waaw.
Kii lu mu def day daanu.
En tout cas daal ni ngeen gis combat bu neex de.
War na Yàlla sa waay lu mu def day daanu.
Gis ngeen ko korog lim leen indil korog ci face à face bi. Loolu ngay tontu.
Lu ma demee ne daa ruux war na Yàlla. Maa ñeme woo moom nekkoon góor Yàlla du yor ay ngàndaay. Mais incha Allah le dina moom moo Diop 2 ñooy wéete. Ñun suba teel ñoo yëngal kaw ba mu yëngu, Diop 2 yëngal suuf gi xanaa déggoo ma borom soow rek nañuy topp.
Siteu du jàmbaar. Jàmbaar du baraaya dun.
Non, Siteu jàmbaar la nag.
Barke alxuraan du Jàmbaar du baraaya dun.
Non, Siteu jàmbaar la.
Kooku du jàmbaar ba sëñ Bamba. Xam nga kam mooy jàmbaar? Mooy kii kuy daj lu metti. Siteu day daj lu, Diop 2 day daj lu metti. Billahi wallahi wa taala.
Yéen daal le 19, yéen le 19, le 19 loolu leen préparé ci côté mobilisation bi.
Wàññi lépp.
Boo demul 7 heures, 7 heures, boo demul 7 heures la, 7 heures du matin doo dugg.
7 heures du matin.
Sëñ Bamba, 7 heures mais ko waa Ngor Géej ay caga lañu.
7 heures teel na de.
Waa Ngor Géej ay caga lañu. Sunu leen jàppee, sunu leen jàppee, sunu leen jàppee katati leen.
Ay Diop 2 seul dafa leer. Ñu yëmbal la am barki alxuraan, yëmbal la ñuy toog, yëmbal la ñuy toog. Billahi wallahi.
Dawuñ
Yëmbal la quoi, ñun dawuñu dara si yëmbal bi.
Yëmbal moo ñu ñor rek Yëmbal moo ñu ñor.
ak sëñ Bamba. Billahi wallahi.
Yëmbal musu bu génnoon sañu topp ko ànd ak moom.
Barki alxuraan karim. Dégg nga
Mais saa yéen a ngi waaj mois de mai bi daanaka seen mbër yi rek daanaka ñooy bëre de.
Waaw.
Loolu dëgg la.
Incha Allah rabi di ñaan ñëpp jàmm na. Saabu ndaw day bëre le, waaw, le 9.
Le 9.
Waaw, kii moo baari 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 loo mu xaar.
Day daan baari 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 mu ngeen dellu si laam rek. Dagg
Affaire bi yëmbal la.
Rëm tamit da koy neexal le 18.
Rëm tamit ñoo ngay Billaahi.
Waaw, rëm. Waaw, rëm.
Waaw, rëm day daan.
Doomu nday.
Si ëllëg si Diop doo téye daan.
Na ko gars yi jël. Bi jox xanaa gaara gaara la nga jël fëgg la jëlal avance fëgg la bu Ngor jëlal avance bi. Bi jël bu la jàppee
En tout cas daal, en tout cas daal, en tout cas daal le 19. Mais bu yow.
Def billaay wallaay wa taala ngor yéen pare leen de di nga xam ne moo tax leen moom ngeen def peloton dinaa la daan moo loolu. Billaay wallaay wa taala jëlal lépp, jëlal lépp Souleymane maa ngi nii yëmbal laa dëkk ragal mu si dërëm.
Tojal ma mari daw ma génneel ma gon pam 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 dëgg naa yëmbal ba pare waa Ngor Géej waajal leen tous Diop 2 dalay daan.
Waa ñaax la.
Tous nag ñooy nii.
Bu ma la jàppee day nawle comme dërën barki Baay Laay.
Tous xanaa déggoo yow, xanaa déggoo si benn yow am yaa toor bi doo dégg bam de day naaw rek di dem barki alxuraanu karim. Diop
Bii paa yëpp kuur lay yor, xoolal kuur gi. Paa yëpp kuur lay yor.
Yëmbal yaa tout sëf borom ñaari tur. Yëmbal
rek lay topp, Diop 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 rek lay topp,
Diop rek lay topp, Diop rek lay topp, Diop rek lay topp, Diop rek lay topp, Diop rek lay topp, Diop rek lay topp, Diop rek lay topp.